بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu sunu mag, sunu sëriñ, sunu Xaadimu Rasuul, ki xam ni histoire dana retenir tey à travers le monde entier, à travers l'Afrique, ni kat doon Xaadimu Rasuul di Sëriñ Baara Amadou Lamine tey mu ngay posé première pierre la grande mosquée de Xaadimu Rasuul. L'histoire va retenir lu xam ne mësul am à travers le monde entier et l'Afrique, ñu ni waaw, le khalife général des Mourides, ca yar ya, ca teggin ya, ca doonu Xaadimu Rasuul, doonu Seydi Fadilu, waaw, ba muy ñëw ku ma àndal? Ñu ni képp ku xam ni da nga soxoo ci Fadi ci Xaadimu Rasuul, sa baay sox ci Xaadimu Rasuul, ñëpp nga fa. Waaw, ñu ni ku ko accompagner? Ñu ne ah, kooku loolu nag moom ma ta wax. Ñu ni kan la? Ñu ni le chef de l'État. Ñu ne mooy kan? Ñu ne le président de la République. Ñu ne mooy kan? Mooy l'homme du 19 mars. Ñu ne mooy kan? Mooy muritu Xaadimu Rasuul. Sëñ réew mi xam na bi nga ayee li fi xew. Lii nag bu ëllëgee président de la République dana jox instruction le ministre de l'Éducation nationale, nu boole ko ci histoire du Sénégal. Ku ne woon lii dana am, kenn du ko gëm. Tubaab, les colonialistes ñu yóbboon Xaadimu Rasuul, te bu ñu dellu see ni capitalu Sénégal, le président de la République, il s'appelle Maître Abdoulaye Wade, c'est un grand mouride, tey moo ànd ak le khalife des mourides, te dëgg-dëgg di posé première pierre. Lii kenn du mënu ko woon gëm, waaye Xaadimu Rasuul mën na lu ëpp lii. Kon Mbàkke Balaay sa rak, sa taalibe, sa soppe, sa xarit mu ngi lay ziare di Alaaji Mansour Mbaye, président de 1945 à nos jours, de Lamine Gueye à Léopold Sédar Senghor aux autres, ku mel ne yow mësul am. Sa laabir, sa fidélité, sa sincérité, sa loyauté à travers le Sénégal, c'est dëgg-dëgg kenn mësu ko am. Jërëjëf Wade, Yàlla fi Yàlla bàyyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf. Waaw, As Mansour, wax ji rafet na lool.